Trois grand tur bi nan la?
Leuz lañ ko wax, Leuz ki mooy Leuz.
Leuz, yéen ñoo tere leen circuler léegi ci Dakar wi nii, noo leen jàngatee loolu?
Waaw, affaire bi moom métti na trop, barke Serigne Bamba, billaay. Léegi gars buy may duñ jàmm buumi.
Buumi mooy policier yi quoi.
Waaw, may duñ jàpp quoi. Foo tourné ba yaa nga xam jàpp la, laaj ay 6000 ak 5000, yooyu dafa métti quoi. Affaire bi soo amee 10 000, ñu ñëw jël si yow 5000, looy des ay 5000 ngay des soo la sol essence. Xam nga loolu day métti quoi. Suñu mënoon jàppale si loolu daal moom dina baax. Xam nga ñu bàyyi ñu liggéey quoi, yaa ma gën a xam. At sàcc yi ñoom ñoo ma gën a tax sax ma mën a may wax. Moto bu bees tax laa jënd di ko yaa ma gën a xam di daw fii di dëkk bi bàyyi gars yi ñoo yóbbu ko. Billaahi.
Parce que arrêté gouverneur loolu bokk na ci, nee na Jakarta yi dafa bëri ay sàcc ak ay këf bagage yu jàmbur ak yi demee noonu. Loolu da nga koy seetlu ci milieu bi wala?
C'est que maa ngi koy seetlu sax, mais këf gi moom, këf gi soo xoolee ba xool ko tamit, këf gi moom avant cag-cag la. Këf gi xam nga avant cag-cag mu ngi fi ah. Këf gi moom mu ngi fi woon, mu ngi fi woon. Waaw, këf gi moom, këf gi te këf gi soo xoolee sax ban Jakarta mooy dem di këf yi? Jakarta du këf. Këf gi ay scooter ñoo koy def, te scooter ñoo koy def, ay scooter yu mag ñoom ñoo koy def, nekkul ay Jakarta yooyu noonu noonu.
Ak accident yi ngeen di provoqué ci dëkk bi nee na aussi.
Waaw, accident yi moom loolu yëpp moom xam nga ndogalu Yàlla la, Yàlla moo ko dogal, Yàlla dogal loolu du am. Xam nga accident yi soo xoolee ba xool ko, lu si bëri ay taximaan ak moto yi la. Loolu yëpp taximaan yi ñoom ñoo koy préféré waaw, xam nga lu koy français yi di waxee. Waaw.
Mais léegi dañoo seetlu Dakar affaire bi dafa jékki-jékki rek am benn ampleur, ñu koy gis fu ne mu bëri ci dëkk bi, jékki-jékki rek gis ko. Loolu fu mu jógee? Lu tax loolu?
Comme jékki-jékki gis la gis la.
Jakarta yi bëri, cak-cak yi bëri, moto yi bëri.
Waaw, xam nga cag-cag
am garage, am garage.
Xam nga tamit parce que liggéey amul, mais suñ nekkoon ñoom dañoo jël dara tegal ñu fee nañ jàpp si lii, xam nga tamit dañ dugg si lii quoi. Xam nga ñun ñuy dawal lii xam nañ lii risque la, mais suñu gisoo loo xam ne moo xaw a tane lii, ñun dañuy dem doori loolu. Xam nga tamit après léegi nag yaa ma gën a xam, yow xam nga fu may waxee bu baax. Waaw, loolu fa demee nag, bu ñu gisoon benn liggéey boo xam ne ay kii la, dañuy dem doori ko quoi, moo gën ñu bàyyi nii affaire yi. Billaahi wallaahi, suñu liggéey dañuy sàcc rek. Affaire kër bu ñu arrêté fii nii, ceg-ceg yi kër bu arrêté fii nii nii nii, ah dëkk bi day tas. Lii man maa ko wax, sàcc yi dina gën a bëri. Dinaa toll comme man rek ma war a xëy ndekki, war a añ, war a reer, su ma liggéeyul bàyyi lan laay def? Lan laa Non, man du ma sàcc.
Yow moom doo sàcc grand.
Non, dama la jox question quoi. Waaw, mais tamit du ma sàcc ne, waaw, mais du méttee trop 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 trop. Ah dina xaw a xool li gars yi def de. Waaw, ko su méttee, su méttee dañ koy def de. Billaahi, su méttee dañ koy def, barke Serigne Bamba, li man maa la ko wax. Su ma waree añ, aw ma lu ma añee, war a reer, aw ma lu ma reeree, ma gis benn xale bu jigéen rek, benn yaay booy rek yor benn téléphone boo xam ne war naa si mën a jot, dama koy jëli de. Li koy maa la ko wax, du ma sàcc nag moom, du ma sàcc comme gars yi seetaan ko naa ay kii sàcc la quoi, mais du loolu, du question moom mooy may wax.
Waaw, métti na, waaye sant Yàlla rek, parce que instant bi ñu toll nii moom, bu état moom kenn du xeex moom, bu soxlaa moom ñëppay ñàkk. Waaye nag instant bi ñu toll nii nag war na dëgg Yàlla, war nañ sóoraale ndaw yi, parce que ñun amuñ doole te lii lañ yaakaar. Dañoo nekkoon ay ambulant, Yàlla daf ñu nekk foo ñu yëkkati ñu béykaat fii ñëw tim yaakaar ne fii mooy nooy, ñu itam xëñaan ñu ko tim. Ah, ñu itam ay ndaw lañ, sonn nañ ci réew mi nag, parce que état war nañu war a wutal lu ñu liggéey jàpp si ñu laal. Loolu mooy suñu naqaraa, nañu jàppale si lu ñu liggéey. Bu ñu aayee lii daal, nañu wutal lu ñu liggéey. Parce que xam nañ ne nag instant bi ñu toll nii moto yi moom am na ñoo xam ne foo dem am gis fu ñu baax, gis fu ñu bon nag. Waaye nag loolu am na fekk nañu jox ordre boo xamante heure bi ngeen ko xëy, heure bi ngeen wàcce ko garaawut. Waaye actuellement daal instant bi daal moom dëgg Yàlla war nañu jàpp, parce que ñun ay ndaw lañ te soutien de famille lañ, dañu am ñu yaakaar suñu ginnaaw te ñun lii lañ yaakaar, ku ñu dimbale daal ñu jël. Loolu la amul mooy wax. Merci.
Waaw, mais aussi boo xoolee arrêté bu gouverneur génne, nee na daal arrêté bi laay liir nii, nee na daal ci Jakarta yi la ñuy gën a seetlu ay sàcc ak ay këf saagu jàmbur ak yi demee noonu. Communiqué baa nekk nii ma tiim, loolu la ci bind tamit. Yow loo gisee loolu?
Waaw, loolu parce que du ma ko weddi, waaye actuellement man sama bopp laa xam, mënu ma Siise keneen. Man 7 heures lay xëy, 20 heures ma wàcc. Kooku moom instant bi toll tal na leen lu mooy loo xamante nii pour jël bagage jàmbur. Su ma xëyee maa ngi liggéey, su ma wàccee wàcc na, mu sama bopp laa mën a mënu may signé leneen, parce que te instant bi te moom itam mën naa am na doole, mën na lijjanti loo xamante ni ñooñu yëpp ñu wutal ñu papier yi normal instant bi toll nii, wala mu wutal ñu leneen beneen liggéey boo xamante ni carrément ñu génne fi moto yi quoi.
Yow foo jóge?
Ah, man maa ngi fay ko Gambie, ñëw fii di liggéey.
Kañ nga ñëw?
Moom fa ñëw yàgg na, depuis de nguuru Macky Sall ba léegi maa ngi
Kañ nga commencé Jakarta bi?
Jakarta mu ko commencé yàggul, mois bi laa ko, décembre bi laa ko commencé.
Décembre.
Waaw.
Ci grève bi, grève oto yi?
Non, avant grève bi ma fekk na may dawal boobu.
Mais waaw, lu ñu métti la nag, waaw, parce que mënoo nekk ndaw jógee fu sori ñëw di liggéey, ñu war laa teg ci yoon, teguñu la ci yoon ba pare nag di la aaye. Ah, loolu métti nañu lool nag.
Mais fii Jakarta yi dañ fi doon gën a bëri, lu xew? Dañ leen fee jëlee?
Non, Jakarta waaw, dañu fi doon bari. Non, ñu bari tey dañoo xëyoon dem foofu noonu.
Fan, fan, fan?
Dañoo xëyoon doon dem Dakar pour wane lu ñu metti, di ko jooytu foofu. Su ko defee autorité yi gis ko, moo waral tey ñu bari wàññi ko fa. Am na ci yoo xam ne nag jàpp na leen, mais mooy loolu daal, métti nañu daal.
Yow foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Ngaye Mekhe nag.
Kañ nga commencé dawal li?
Non, njëkk na am na lu ma doon dawal, am fu ma doon liggéey, mais dama arrêté foofu, ci laa jële wute moto ñëw di liggéey lii.
Depuis kañ?
Depuis ay 2 mois yooyu. Waaw, gouverneur loolu la wax, mais nag agression du ni ci moto Jakarta rek la am. Foo dem ci milieu bi am na fi, am na ci làmb ji ba ci màggal yi ak yeneen yi def sax am na ci, parce que foo dem am na ñuy jub, am na ñu jubul. Mais bu fekkee loolu moo tax rek ñu aaye, ñu bëgg a aaye Jakarta maan yi, kon yaakaar naa foo mu bari nañ ko aaye ci réew mi, parce que milieu boo dem bu fa mbooloo daje rek am na ab rax. Kon Jakarta yi war ñoo ciblé ne dañ agressé, ndax agression moom avant Jakarta mi ngi fi am, après Jakarta dafi am.
Ak accident yi tamit.
Ak accident yi noonu. Loolu mbiri suñu borom la, nañ ko delloo suñu borom, mais buñ ko teg néew di doole yi. Lu mën di xew rek ñu bëgg a ciblé néew di doole yi, ba bëgg ni loolu ñoo koy def, mais alors que du loolu. Lu xew rek nañ ko delloo ci Yàlla, xam ni moment boobu noonu suñu borom mooy dogale noonu.
Léegi luy solution bi léegi, waxtaan wala lan?
Liy solution bi moom weesul mooy ñun bëgg na noo liggéey, amuñu fu ñu liggéey, wut nañ ay moyens di liggéey. Ku ñu mën a bàyyi ñu liggéey moo ñu gënal, ku ñu mënta bàyyi bu liggéey mu teg ñu ci ay normes yu tax ñu liggéey. Mais nangam na fi jóg te nangam na fi jóg te loola indi woo saafara sax du baax. Xam nga plus de ay 1000 jeunes di liggéey, loolu nga na fi jóg tey, xëy xëy na fi jóg te yow joxoo leen lu liggéeyee. Tey fi nekkoon di jaay ñu bari dañ leen fee jëlee. Kon nag man ban réew lan? Man dama tiit ci réew mi, réew moo xam fu jeune di nekk di liggéey ñun ñu arrêté ko. Léegi kan kon ëllëgi réew mi ci ñan la, ci loxoy kan la war a nekk? Man daal loolu jaaxal na ma.
Ñu jël grève bi, yaakaar na ñoo moom grève, moomuñu grève bi. Ñun ñoo war a grève, ñun goney Ndakaaru, parce que am na ñoo xam ne dañuy jógee dëkk ba dëkk ñëw di def Jakarta, te Jakarta bi sa waay li mu rey ci dëkk dafa bëri. Comprendre nga? Ñu war a grève, ñun ñoo war a grève quoi, parce que ñun doo jógee dëkk ba dëkk ñëw fi, xamoo dëkk bi, nga ñëw jël sa Jakarta daan da ngay liggéey, xamoo dëkk bi. Yenn saa ñu jël client boo xam ne sax reylu ko si yoon bi, duñ ko xam. Yenn saa ñu yóbbu client ba fa fu mu xamul, ñu wàccee ko fa. Léegi ñoom li ñuy kaas dëgg la, ñun ñoo war a kaas, ñun ñi yore liberté yi, borom liberté yi dëkk si dëkk bi ñoo war a kaas. Mais ñooñu mesure bi ñu jël normal ñu jël ko, te dañ ko war a jël sax bu baax a baax, parce que moto yi dañoo bëri, agression yi bëri na ci moto yi, doo xam kan la, parce que mënoo liggéey ci benn moto ngay keneen di liggéey ci moto boobu, agression koo koy jim borom moto yi ngay wax, ñoom ñooy agressé. Léegi xamoo ñan la ci. Léegi nañ jël mesure boobu. Léegi ñoom ñëpp ñu téye Jakarta yëpp, nañ téye ñëpp ba kenn taw weer, ñaari weer, ñu xool solution bi nan la. Man ñoom laa gën a àndal, ah, auditeurs yi ak la àndale ko ñenn ñi. Waaw, mais noonu la, mënoo jógee Thiès, jógee Casamance, jóge Bambey, jóge Louga, jóge Touba, jóge Mbacké, jóge Tivaouane, ñoom fii da ngay liggéey. Ñu si xaaj bi yëpp war a Jakarta, xaaj bi yëpp ci mbedd bi la ñuy fanaan. Léegi ko ci wóolu, donc koy wóolu yow mi dëkk fii nag di liggéey, liggéey bi doxatewul noonu. Léegi da ngay wàcc journée pour nga am sax 5000 problème la, 5000 pour nga am ko problème la. Léegi looy def? Léegi ku jënd motom yoo nekk Europe, yónnee la ko, yow mi rakkam mun nga liggéey, nga daan verser ay 5000, léegi ngay verser ay 1500, danaa la liggéeyoo, mais du ci yow. Fekk Jakarta yi dong la, ñoom dong ñoo ñëw si biir bi yàq ko. Ñun liggéeyuñu ngir client, ñun dañuy liggéey pour yóbbu bagage. Man moom gisee du ma yeb client, bagage laa yeb indiwaat toogaat. Waaw, man loolu laay def. Mais client yi yeb di leen reylu ci dëkk bi dafa bëri. Loolu lañ ci wax bu baax a baax nag. Loolu moom état bi moom dama cee kontaan bu baax. Waaw, dama cee kontaan bu baax.
Ci gàttal daal yow d'accord nga ci mesure?
Bon, bu baax.
Waaw, tamit cag-cag tamit buñ ko fa nama jëlee tamit dina demee leneen, parce que tey jii nii policiers yi ñu ngi si dëkk bi. Tey jii nii da ngay xëy liggéey 3000 francs, nga jox leen 2000 wala nga jox leen 3000 francs yi toog dawali leneen, yaa ngi dégg. Kon tey jii nii buñ na ma tere cag-cag tamit, loolu dañoo dem ba sonn si nijaay ba nga xam ni tey jii boo yoree 3000 francs ñu jël ko. Tey jii boo gisaatoon leneen loo xam ne policier du la jàpp, da ngay liggéey du ko sa poche wala yaa da nga koy def. Tey jii nii ñu bëri ñu ngi jógee ci régions yi ndax ñàkk liggéey ñëw fii nii pour cag-cag moo leen fi indi. Déggoo ma de, ndax dem nañ ba booy Thiès sax parfois dañuy ñëw fii nii pour cag-cag. Bu gisee ari yi, man temps bi may njëkk a cag-cag nijaay, boo yeb client amul, livraison rek moo amoon. Dama daan xëy di livrer ba ngoon jot, mais bañ demee ba yeb client am, livraison sax bëreetut. War na Yàlla, mosuma yeb client.
Mais léegi ñun lii si la ñuy sukkandiku, si la ñuy suturloo. Ceeb bu jeexee ci lañ koy jënd yóbbante parents yi, dugub si la ñuy jënd yóbbante parents yi, diwlin, somme, fay facture ndox, courant, lépp fii lay jógee si moto yi. Yaa ngi dégg? Tey nag nit du yëkkati somam daan dooleem ba am somam dem yëkkati ko dem Kaolack jëndi moto ñëw pour daan dooleem. Ah, jékki-jékki gouverneur naan ay cag-cag dañ ko fi jëlee wala leneen. Xaw ma gouverneur la tudd, xaw ma ni ko gars yi da waxee. Te loolu naa su tey jii nii nit day dawal motoom sax jaar si kaw tali bi, ASP di ko kal ak police yi muy dawantu, mun nga daanu wala tamit mun nga daj ak oto. Après tamit mooy loolu de du mujj fenn, parce que tey jii nii tey la mujj si kër góor gi laa dem, quatre police ñoo ma attaqué, quatre police ñoo ma attaqué, téye sama mbubb mi di ñoddi, kii téye sama weñu moto bi di ñoddi. Tey jii ne ASP bu fa police bu fa daanoon tamit dañ may créer problème wala leneen, wala man ma daanu gaañu, après du mujj fenn. Ah, si tamit maa ngi dégg nga expliqué na soog yi, sunu borom moo dogal, mooy dogal soog. Tey jii ne kenn ku nekk booy xëy da nga naan yàlla na ma yàlla yóbbu si jàmm, indiwaat ma si jàmm, mais dañuy sabab rek parce que ay jàmm lañ quoi. Waaw, en sécurité xam nga rek parfois day nit day ñëw naan cag-cag yóbbu ma fii, nga ne ko temps nga jox, mu ne bu doon loolu ma jël taxi. Boo waxee mu ne taxi moo ëpp sécurité. Te ndogal yàlla suñu borom nekku ci oto ak taxi ak moto ak jakarta ak scooter. Parfois nit sax day ñëw fii ne scooter laa jël, du ma jël jakarta, te deux roues deux roues la, te scooter yi def soog fekkul jakarta.
Mais daa am question bu ma posé kii sànq. Parce que dañoo seetlu jékki-jékki rek mu bëri Dakar. Ñu jëkk ñu yëg nag am ñu ne bu grève transporteur yi amee la ñu bëri jóge ci région yi daal di ñëw commencé fay liggéey. Est-ce que noonu la demee? Parce que ñun loolu lañ seetlu en tout cas.
Olof danaan béy du gëmal gën, yaa ngi dégg? Tey jii nii béy du gëmal gën mooy lan? Tey jii nii béy boo gisee mu seen fële bool donte na xoolal bu defee dara yëpp dina dem seet ko. Loolu mooy béy du gëmal gën. Tey jii nii waa Thiès buñ dégg ñu ne cag-cag dox na Ndakaaru, ñi naan doxut duñ gëm, dañuy jëkkati seen moto engagé seen engagé dawal ñëw fii ba gis la seen bopp. Bu ñu gisee seen bopp, xam nga wërsëg yamuñ. Bu gisee sa bopp da ngay seere toog woo sa mbokk na ko ah cag-cag bi dox na, day ñëw bokk mu tamit liggéey daan doole moo ko fi indi. Man dama jàpp ne àdduna daal amul solo, nañu bàyyi ñi liggéey, taximaan door seen dab seen wërsëg, ñu dab seen wërsëg, yaa ngi dégg? Àdduna Sénégal nekk si jàmm quoi, ñëpp nekk si jàmm, ko nekk li nga liggéey ah boo ci mën a partage say waajur, xam nga nga partage leen ci, boo ci gisee koo tene nga dimbale ko ci. Man àdduna noonu laa ko nama, maanaam daal noonu laa ko gisee daal, parce que ñun ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk. Waaw, man nijaay 2012 laa ñëw Dakar, damaa ambila ba tas, dëkk bi amul fu mu ump, ndaamaraas ak gerteeg sump ak sidéem ak musuwaar ak lu ne jaay naa ko, door a ñëw si cag-cag. Yaa ngi dégg? Bi may cag-cag dañ maa embauché, ma dawal un mois jënd sama moto bopp. Ba tey jii nii su ma dawalee un mois, 3 mois, 2 mois, damay jaay jënd bu bees. Yaa ngi dégg? Ñooñ ñuy wax naan ay cag-cag, am na ñoo xam ne si mbedd lañu fanaan tamit, dañuy mooy daw laa koy rek dégg cag-cag baax na, cag-cag neex na, am na xaalis, daw ñëw amoo néeg boo dugg fii. Te tamit néeg Ndakaar dafa seer, ku ne xam na ko. Waaw, boo ñëwee amoo fa nekk tamit, lavage oto yi ngay nekk de fanaan wala feneen. Te xam nga loolu bëgg liggéey moo ko waral nijaay, barke alxuraan, doo bàyyi sa kër ndey, bàyyi sa kër baay, yaa ngi dégg, ñëw fii di daan doole. Bu dee bu nekkoon doomu aadama fu mu fanaan kese la, wallahi asi mu yem kat baayam kat yaayam foofu, lal yu noo yaa ngi foofu, lekk ba suur, naan ba maane, sa xel dal. Mais fii boo xëyee buñ la jàppee sax xoolal di laaj ay xaalis, sa xel mi du dal sax, da ngay dem ba découragé wu, billaay wala dootoo bëgg liggéey. Man de damay toll benn moment, billaay wala dootuma bëgg liggéey, billaay walaay, ndax sa xol day jeex. Da ngay dem, man lii dama dem sax léegi ba dama ko maîtriser sama life, billaay walaay, parce que nit ñi police yi nu lay nun maanaam ni ngay doxalee ñoom rek day mel ni ay xaj ak muus, xam nga mosuñu juboo, wallaay asim noonu la. Man dëkk bi noonu laa ko jàppee léegi war na.